Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Serigne Touba Xadim Rasoul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit ci mbokki taalibe yi ñuy seetaan, di déglu, di ànd ak ñun ci internet bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu ak te di leen baal ak, di leen ndokkeel bu baax a baax ci weer wu tedd wi ñu nekk, muy weeru koor gi. Jeexintal li, yal nañu suñu borom nungul suñuy jaamu Yàlla yépp ci barke Cheikhul Khadim. Suñuy ziar ak suñuy nuyoo dañ ciy jiital jëwriñi Xadim Rasul, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ba yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal sëriñ bi, suñu borom kàttanal ko mu def ko nu kawe njort, ànd ko ak mboolem julliti ak taalibe yi. Di ziare bu baax a baax nag ñi nga xam ne nii teew nan tey jii ci bërëb bu tedd bii di Daaray Kaamil, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii kuréel gi fi féete ñu ngi ko doon amal te di ko amal at mu jot, muy dundal weer wi ci xam-xam, waaye dundal ko itam ci anam yu fasantikoo. Saa sun àggee ci 28 fan yi, ñu nag def bis bi nga xam ne ni moom lañ koy tëjee ci ay activités yu fasantikoo yoo xam ne nii incha allahu rabbi noonu la fas yéene déroulé. Ginnaaw bi ñu ziyaaree mboolem kilifa yi nga xam ne nii ñoo nekk ci jataay bi, xam naa ci kanam tuuti den ci dikk. Ren ji nag liggéey bi ñu tàmbale woon ko ci atum 2024, 2004 ba ren ji mu nekk édition 2026. Ñu ngi ko darajaale Sëriñ Mouhamadou Mahfouz Mbacké, di leer ci soxna Maymunatu Mbacké bintu Xaadim Rasul. Ab délégation bu takku jóge ca këram ñëw fi. Xam naa ñoom incha allah buñ àggee ci kàddu yi dinañ yëkkati kàddu. Kon ngir jëkkante ak waxtu rek, programme bi tey nii lay demee. Danañ ko tijjee alquranul karim. Buñ ca paree, commission scientifique bi nga xam ne nii, wala comité scientifique bi nga xam ne nii, ni ñu leen ko waxee, ñoom ñoo toog nale diiru weer wi, ñoo doon amal liggéey yu am solo yi, waaye di ko amal itam ci fani weeru safar gi. Dinañ yëkkati kàddu, defal ñu benn résumé bu bref ci liggéey bi niñ ko nose woon ba tey jii. Gannaaw loolu itam dinañ amal ay génie en herbe, su ko defee ci ñetti partie yu fasantikoo. Bokk na ca boobu franco arabe, franco islamique, Serigne Bassirou Diatara moo koy présenté. Majalis, Serigne Assane Diouf oustaz moo koy présenté. Bu dee lu jëm ci franco arabe bi itam, noonu lañ ko fas yéene wéyal, Serigne Xatfaka Kabla Sey moo koy présenté. Gannaaw loolu ñu door a dugg nag ci ñi nga xam ne ñoo fi fas yéene jël ay kaddu. Bokk na ca ñooñee conférenciers yi, dina am kuy wax ci seen kaddu. Conférenciers yi mooy waroom xam-xam yi nga xam ne diiru weer wi ñu ngi doon ñëw fii doon waxtaan waxtaan yu am solo, àndoon ko ak ay daara ak école yi ne ci dëkk bu tedd bi di Touba. Buñ ca paree, ñi nga xam ne niñ leen ko waxee léegi rek, délégation bi bàyyeekoo ci parrain bi muy Serigne Mouhamadou Mahfouz Mbacké dinañ yëkkati kaddu. Gannaaw loolu itam dinañ jox ki fi teewal xalif général des Mourides, door a jox nag sëñ Moustapha Diatara mi nga xam ne nii moom mooy jiite liggéey bi. Ni ñu ko waxee rek, ni ko ñëpp xamee, muy saytu liggéey bi, Daaray Kaamil, saytu gu am solo, ànd ko ak ab équipe. Ñoo ñëpp dinañ ci dikk ak ñoom bu soobee Yàlla. Kon dañuy daal di jëkkante ak waxtu rek, di sàkku nag bu baax a baax ci ak teewlu ci mboolem ñi nga xam ne sañ nañ ko wax, rawatina dongo yi nga xam ne liggéey bi ñoo tax, te ñoom li ëpp ci liggéey bi ñoom la. Kon ñu ngi leen di gën a soññaat bu baax a baax, ñu gën a teewlu liggéey bi, ndax dañoo bëgg incha allahu rabbi balaa takkusaan ñu matale lépp. Kon alxuraanul karim ji la ñuy tàmbalee, jox Serigne Cheikhouna Bousso mu daal di ubbi jataay bi ci alxuraanul karim. Kon Serigne Cheikhouna, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الشيطان يعدكم الفقر ويامركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ونكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna Bousso ci alxuraan jiw am solo jooju, yàlla na suñu borom nungu lépp, barke Cheikhul Khadim. Kon dañuy daal di wéyal jataay bi rek, jëkkante ak waxtu wi, niñ ko waxee woon léegi. Bismillah, niñ ko waxee woon léegi rek, kuréel gi nga xam ne nii wala bànqaas bi nga xam ne ñoo di commission scientifique bi, ñi nga xam ne diiru weer wi ñoo doon taxaw waxtaan yi ci ay jataay, ñoom nag la ñuy jox kàddu gi ñu defal ñu ab tënk rek. Sëriñ Mbacke Diop Xudar moom mooy jël kàddu gi. Kon sëñ Mbacke, boo jekkee, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin alkarim wa ala ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di assalaamu aleykum, di jiital ci nuyooyu ak ziyaar yi al xalifatul am lil muridin mawlana Cheikh Mahamadil Muntaqa al Bashir, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala may ko fan wu gudd ànd ak wér-gi-yaram, banaa li mu naal ci lislaam ak ci yoonu murid mbéegale yëpp te ñaan ko ak moom. Di ziyaare mboolem kilifa yi ak sang su baax si nga xam ne ñoo teew ci bis bu am solo bii, di bis boo xamante ni daaray kaamil baaxoo na ko ànd ak yéen saa buñ demee ba toll ci mujjantalu weeru koor, muy bis boo xam ne dañ ciy tëj mboolem jataay yi nga xam ne moom lañ daan amal fii, di ko tëjee nag tëjin woo xam ne def na ci def ay jongante ci tëjtali, waaye def na ci tamit jàllale ay kàddu yoo xamante ni dafay jëm rek ci leeral jëmmi daara ji ci boppam ak doxin wi mu doon doxee ci biir weeru koor. Kàddu gi nag dañ koy jël ci turu sëriñ Moustapha Diatra mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk daara ji, ak ci turu sëriñ Basiru Diatra mi ma feggool gane moo jiite comité scientifique bi nga xam ne ñooy taxaw jataay yi xam-xam yu am solo yi. Dañ koy tënk nag ci juróomi poñ. Poñ bi ci njëkk mooy dalal gan ñi, waaye jëmale ay cant ci ñoom. Poñum ñaareel bi muy leeral jubluwaay yi tax ñu doon taxawal jataay yi xam-xam yi ci biir daara ji. Poñum ñetteel bi ñu jëmee ko ci leeral xeeti jongante yi nga xam ne moo fi doon am, wala xeeti yëngutu yëngutu yi jëm ci wàllu xam-xam yi fi doon am. Poñum ñeenteel bi ñu jëmal ko ci gaaral lenn ci meññet moo xamante ni daara ji génnee na ko ren jii, muy meññet mu bàyyi ko ci waxtaan yi ak ci yenn ci séminaire bu yi ñu fi doon def, muy jongante ci wàllu xam-xam. Juróomeelu poñ bi ñu jëmee ko ci nag ay cant yoo xamante ni dañ koy jëmee ci ay nit ñoo xam ne jàpp nañ ci liggéey bi ci seen alal, ak ñoom te ni jàpp nañ ci liggéey bi ci seen xel ak seeni xalaat. Ci poñ bu njëkk bi, ci turu Serigne Moustapha Diatra mi nga xam ne mooy responsable bi ñu dénk daara ji di daaray kaamil, di barab boo xam ne barab bu xam-xam la, doon barab boo xamante ni barab bu am solo la ci yoonu murit ak ci lislaam. Ci turam ak ci turu Serigne Bassirou Diatra ci la ñu dalalee mbooleem gan yu baax yi nga xam ne ñoo teew ànd ak ñun bisu tëjte bi, leen wax naan ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Moo xam muy ay kilifay diine yu màgg, moo xam muy ay woroomi xam-xam, moo xam muy ñu yëngu ci tasaare xam-xam ak jàng. Ci bis bi nga xam ne mooy bis bi ñu fas yéene tëj yëngutu yëngutu yi fi doon am bi weeru koor wi tàmbalee ba tey, muy ca bis bu njëkk ba ba tey jii di 28. Ñu dara jaale ko nag kilifa gu màgg koo xam ne ku ñu xam ci yoonu murit, muy sëriñ Mouhamadul Mahfouz Mbacke mu soxna Maymunatu Suxra, ngir ay taxawaayam yu màgg ci yoon wii di yoonu murit. Délégation teew nañ, dañ ci tudd rek bàyyi Seex Mbacke di kenn ci ak njabootam, Seex Sidi Muxtaar teew na ak ñim àndal. Tombum ñaareel bi dañ koy jëmee ci leeral yenn ci xeeti yëngutu yëngutu yi nga xam ne moo fi doon am ci wàllu xam-xam.
Yëngutu yëngutu yooyu nag, jubluwaay bi tax ñu ko doon def mëneef na ko tënk ci ñeenti mbir. Bi ci njëkk mooy dundal weer wi nga xam ne mooy weeru koor, jaare ko ci tasaare xam-xam, waaye tasaare culture l'islam ak culture yoonu murit, jaare ko ci ay waxtaani diine yuñ doon def ak ay laaj ak i tontu yoo xamante ni doon na fi jaar, ak ay séminaire bu yomte ni doon na fi am ci diggante école franco arabe yi ak école arabo islamique yi, ak yenn ci ay jongante yomte ni mi ngi doon am ci tànn ci yenn ci téere Serigne Touba yi, doon ci natti gone yi ci seenu mokkal ak seenu dégg téere bi. Ñaareel bi ci jubluwaay yi muy fexe ba tàmbuloo ndongo daara yi nga xam ne ñoo toll ci jàng, ñu xamal leen ne barab bii di bibliothèque Cheikhul Khadim daaray Kaamil barab la buñ jagleel ngir liir ak gëstu, waaye doon barab boo xamante ni rek dañ fay ñëw di ko ziyaare, di raay ak a dem. Ñetteel bi mooy fexe ba def ci gone yi nga xam ne ñoo toll ci jàng culture générale, waaye def ci ñoom culture islamique, def ci ñoom culture mouridisme, bañ xam seen bopp, xam ni ñuy doxee, xam fi ñuy teg seen tànk. Ñeenteel bi mooy fexe ba di dox ci jëm ci benn le mbooleem école yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi di Touba, moo xam muy école franco arabe yi, moo xam muy école arabo islamique yi, moo xam muy daaray majalis yi. Ndax daje gi ñuy daje fii di xamante, di sottante xalaat, jàpp naa ne meññet mu rëy rëy mën na caa juddoo ci école yi ak élèves yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi di jàng. Su ko defee nag, xeeti yëngutu yëngutu yi nga xam ne moom lañ fi doon amal, muy xeeti yëngutu yëngutu yu jëm ci xam-xam yu wuteelu lool, dañ koy tënk ci yi di waaj ñëw. Bi ci njëkk mooy li ñu tuddee al muxaadaraat ak ay majaalaatam, muy ay waxtaani diine ak domaine yi nga xam ne ci la jëmoon. Waxtaani diine yooyu nag, ci domaine yi mu doon jëm, ay domaines yu fasantikoo la. Bokk na ci al majaalu diini, am na ci xeeti thème yoo xamante ni day jàngale lu jëm ci lislaam ak lu caaju. Waaye am na ci almajaalu al ijtimaai, muy xeeti thème yoom te ni dafay jëm ci wàll social, muy dundin. Waaye am na ci loom te ni dafay jëm ci almajaalu as-sihhi, muy domaine ci wàll santé, muy wér-gi-yaram. Waaye am na ci loom te ni dafay jëm ci almajaalu al iqtisaadi, muy ci domaine économie, muy koom-koom. Waaye am na ci loom te ni dafay jëm ci almajaalu as-suufi al muridi, muy domaine soufisme, waaye nag gën gaa jagleel yoon wii di yoonu murid. Kon xeeti tomb yiñ tànnoon doon ko waxtaane muy 20 tomb wala lu ko jege, 19, mën nañu wax ne buñ ko tasee yépp ci yi lay jëm. Am ci tamit ay dénkaane yoo xamante ni daan nañ def ajjuma gu jot, Sëriñ Moustapha Diatara daan na ñëw tànn benn dénkaane ci dénkaane Sëriñ Touba, jàngat ko, wàccee ko, dëppale ko jamono, mu jur ay njariñ yu baree bari. Su ko defee, ñaareelu yëngutu yëngutu yooyu mooy xeeti musaabaqa, muy xeeti ay jongante yuñ fi doon amal. Jongante yooyu nag dañ koo séddale ci ay xaaj. Am na ci jongante yu ñuy tuddee al musaabaqa thaqafiya, muy zénaner bu. Zénaner bu yooyu tamit ñaari xaaj la woon. Yenn yi dañ koo jagleel al madaris al arabiya al islamiya, muy école arabo islamique. Yenn yi dañ ko jagleeloon al madaris al arabiya al franciya, muy école franco arabe. Waaye am na beneen xeetu musaabaqa boo xamante ni ren jii mooy ñeenteelu atam biñ ko tàmbalee, mooy musaabaqatul mutun, boo am dafay jëm ci natt gone yi ci benn ci téere Serigne Touba yi, natt seenu mokkal ak natt seenu dégg, ñu jagleel ko daara yi majalis yi. Musaabaqa yooyu nag, buñ ko daan def, ci question yi nga xam ne daan nañ ko tànn, daan nañ ci bàyyi xel lii may waaj a wax, muy daan nañ fexe ba xeeti question yi ñuy laaj dana am tanawwu, maanaam dana am ay xeet yu wuute. Waaye danañ fexe tamit ba mu am sumuliya, doon loo am te ni dana doon lu yaatu. Waaye dañ fexe tamit ba dëppale ko ak niveau gone yi nga xam ne ñoom la ñuy laaj. Waaye laaj yooyoot ci ay domaines yu wuute la daan doon. Yenn yi ci diine lay jëm, yenn yi jëm ci langue arabe, yenn yi jëm ci wàll science, yenn yi jëm ci wàllu social, yenn yi jëm ci culture mouridisme wala culture bi gën a yaatu. Su ko defee nag, bu dee musaabaxa yi nga ne moo jëmoon ci tànn ci téere yi nga xam ne mooy téere Serigne Touba yi, moom daanaka ni mu daan demee rek, dañuy tànn benn téere. Buñ tànnee téere bi, teel ko wax gone yi, su ko defee ñoom ñu mokkal ko, wala fekk na ñu mokkaloon ko lu jiitu, ñu tariloo leen ay bayit. Suñ taree ba pare, ñu laaj leen ci ay laaj yoo xam te ni dañuy natt seenu mokkal ak seenu dégg. Foofu nag dana am ay joyant yoo xamante ni commission bi danañ ko jëmee ci yenn ci daara yi. Ñu ngi sàkkuwaat ci école yi nga xam ne ñoo nekk Touba, ñu gën a yittewoowaat niveau gone yi ci mbooleem domaine yépp. Waaye bu dee ci daaray majaalis ba tey it, ñu ngi leen di ñaax ci ñuy gën a xiirtal gone yi ci ñuy mokkal li ñuy jàng ak di ko dégg. Su ko defee ren ji nag, Téere bi Sëriñ Tuubaa bi ñu tànnoon mooy téere bii di Aljawharu Nafis, doon téere bu am solo, doon téere boo am te ni da ko jëmale ci fiqhul ibadat, muy jaamu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Man ngaa wax ne sax daanaka téere bi bu weesoo tamhid ba ca jiitu muy introduction ba, daanaka lépp ci laab la jëm ak julli. Doon téere bu am solo boo xamante ni gone yi wane nañ ci seenu mokkal, waaye wane nañ ci tamit seenu dégg téere bi ci jotoon a jàll. Tey jii war a doon final bi insha allahu taala. Su ko defeet ñuy gaaral tamit liggéey bu am solo boo xamante ni daara ji jot na ko sottal, muy document bi ma yor, ñu ngi ko tuddee min xasaadi maktabati as cheikhi alxadim bi Touba. Document la boo xamante ni comité scientifique bi ren jii fexe nañ ba taxaw génnee ci dara, ndax Serigne Moustapha mel na ne at yi yëpp mi ngi doon soññee ak a ñaaxe yenn ci waxtaan yi nga xam ne ñi ngi ko fi amal, ñu jéem koo dajale, bind ko, def ko ab téere. Moom nag ñi ngi ko génnee ren 1447 di tolloog 2026, ñu tuddee ko min xasaadi maktabati as-Shaykh al Xadim bi Touba. Lii nekk al adadu al awal, muy xaaj bu njëkk bi. Taxul nag mu yaatu lool, ndax mi ngi toll ci 40 xët ak juróom ñett, waaye mi ngi làmboo ci biiram ay xeeti texte yoo xamante ni ay waxtaan la yoo xam ne yenn ci waroom xam-xam yi fi jotoon a jaar ñoo ko fi jot a def, ak yenn ci ay question yoo xamante ni dafa jëmoon ci wàllum généanaire bu doxoon ci diggante école yi, ak yenn tamit ci ay laaj yoo xamante ni dafa jëmoon ci musaabaxatul mutun. Kon loolu la làmboo ci biiram. Ci njëlbeen am na benn muqaddima, benn introduction boo xamante ni mi ngi nekk ci xët wu njëkk wi te comité scientifique bi def ko. Beneen bi ci tege am na nubza an maktabati as-Sayxil Xadim, muy benn tënk boo xamante ni dafay leeral daara yii di daaray kaamil di kàggug Sëñ Tuubaa, fi mu jaar ba fi mu egsi tey jii, ku ñuy wax Sëñ Mbàkke Jóob Xudar def ko, mu nekk ci xëtu ñaareel. Beneen bi ci tege ab muxaadara la, muy waxtaanu diine bi ci njëkk, mi ngi jëmoon ci ard kitab Jazaa'u Shakur fi jawaabi Abdil Latif bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko def, mbokk mu ñuy wax Sëñ Mbàkke Jóob def ko. Beneen bu ñaareelu muxaadara bi mi ngi jëm ci wulaatul amr bayna sharia wal qaanuun wal urf, maanaam ñi jiite mbir yi ci diggante sharia ak luwa ak aada. Almudir Alaaji Sëriñ Fàllu Buso Asan moo ko def, mu defoon ko ci 11 fan ci weeru koor 1444, tolloog 2 avril 2023. Muxaadarab ñetteel bi mi ngi jëm ci ashababu wal muwaatana, ki ñuy wax inspecteur docteur Abdoul Ahad Lo defoon ko ci weeru kooru 1442, mi ngi nekk ci xëtu 23. Bu dee bu Sëriñ Fàllu bi mi ngi nekk ci xëtu 15 bi. Bi ko ñeenteel ci waxtaan yooyu mooy islaahu nizam at-taalimi fi Sénégal matlabun ijtimaiyun wa daruratun tanmawiyatun, ku ñuy wax almufattis Sidi Xuma def ko, doon ku ñu xam moom, yaakaar naa ci koor gi jàll la ko defoon. Muxaadara bi ci mujj di juróomeel bi, ki ñuy wax imam Alxasan Diouf, bokk ci kenn ci mbooloo mi nga xam ne ñooy taxawu jataayi xam-xam yi, moo ko def, mu jëm ci amradul qulub inda as-suufiya araduha wa ilaajuha, mu def ko ci koor gu ren 1447, mi ngi nekk ci xëtu 31. Bu dee bu docteur Sidi Xuma mi ngi nekk ci xëtu 27. Su ko defee nag yooyu mooy juróomi muxaadara yuñ tànn mu ne ci biiram. Bu ko defee am na tamit ay question yom te nii yuñ tànn la ci yi fi jot a jaar ci généanaire bu yi, moom mi ngi nekk ci xëtu 33. Bu dee question yi moom dañ ko tànn ci yenn ci musaabaxatul mutun yi fi jot a jaar, mi ngi nekk ci xëtu 43, mu am nag xaatima muy tëjte loom te ni mi ngi nekk ci xëtu 47. Kon xasaat bi loolu la làmboo ci biiram. Xëy na nag day ab tàmbali rek, waaye bëggoon nañ sax mu gën a yaatu, waaye xam ngeen weeru koor, xataay bi, tànn thème yi ak organiser musaabaxa yi, génnee question yi, lim laaj ci waxtu, te commission bi koy defit am ci yeneen liggéey yoom te ni daa war ci ñoom, tax na mu xat ci ñoom ba daanaka ñu jéem a xool rek nuñ dajalee dara génnee ko. Waaye jommut fi weg déwén insha allahu taala ñi fi jotoon a jaar def fi ay waxtaan, bu fekkee ne texte ya nga xam ne defoon nañ ci ay waxtaan bind nañ ko, yónnee ñu ko, danañ ko xool lu ci mat a génnee ñu génnee ko insha allahu taala. Kon ñu ngi sàkku ci mbooleem ku fi mas a jaar def fi waxtaan, waxtaan ba mu defoon su fekkee ne bind na ko, su ko mënee jébbal commission bi mu jébbal leen ko, danañ ko saytu, lu ci war a génn insha allahu taala nañ ko génnee. Loolu kon ab sàkkuteef la buy jëm ci mbooleem kilifa yi. Su ko defee nag kàddu gi ñu koy tëjee rek mooy ay cant yoo xamante ni dañ koy jëmee nag ci yenn ci ay mbokk yoo xam ne jàpp nañ ci liggéey bi, ndax liggéey la bu metti boo xam ne laaj na ay xalaat, Laaj na tamit financement. Xalaat yi moom mi ngi fi, ndax mbokk yi dend ak man ñoom ñëpp, kenn ku ne dafa jaayante ngir liggéeyal ci Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Waaye nag ci côté financement bet am na ci ay benn benn yoo xamante ni ñi ngi ciy bay seen waar bu baax a baax, di jàppale daara ji, ndax liggéey bi laaj na alal, ndax lee ngeen gis mu féete ci kanam ay prix la yoo xamante ni dañ koo jagleel ndongay daara yi ci bokkoon, te liñ ci def xeeb nañ ko lool. Su fekkoon ne doole ji gën naa ëpp lii fi nekk, danañ jox gone yi lu gën a rëy lee ñu leen jox. Kon looloot ñu ngi ci woo mboolem ñi nga xam ne lu baax rek a leen ñor, xam ne daal liggéeyub lislaam la, lu ci waay def lislaam nga ko defal, lu ci waay def Sëñ Tuubaa nga ko defal. Loolu ñu ngi ci woo ñi nga xam ne lu baax ñor na leen. Ci njëlbeen dañuy sant Sëriñ Xaadim Gueye mi nga xam ne moo nekk ci technique bi, di jàppale Sëriñ Ousseynou Diatara ci liggéey bu am solo bi. Wax dëgg Yàlla, moom mu sonn ci liggéey bi lool, di ci def alalam, di ci def dooleem, di ci def xam-xamam. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di wax ne gis nañ liggéey bi, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala fay ko. Waaye di sant mbooleem organe de presse yi nga xam ne ñooy ñëw di ko jàllale, fu ñu mën a nekk ak fu ñu mën a bàyyi ko. Di sant tamit mbooleem télévision yi koy jàllale, di sant tamit mbooleem rajo yi nga xam ne ñoo koy jàllale. Xëy na dañ dul lim, ndax suñ limee dañ dul matal, moo tax suñ jëlee cant gi rek teg ko ci seen loxo ñoom ñëpp ñi koy jàllale ñëpp xam nañ ko. Ndax boo consulter internet, xool site yi nga xam ne ñoo koy jàllale, yaakaar naa ëpp na 20 site ci liñ jot a gis, te am na yeneen sax yomte ni xëy na ñun jotuñu koo gis. Kon ñu koy jàllale bari na lool. Waaye di sant tamit mbokk mu baax moo xam ne jàpp na ci liggéey bi, mooy Sëriñ Ibrahima Ndiaye nekk Dakar, jàpp na ci liggéey bi bu baax a baax a baax, ñu ngi koy sant. Di sant tamit Sëriñ Souhaïbou Ndiaye nekk Angleterre, moom it jàpp na ci liggéey bi. Di sant Sëriñ Cheikh May Diba nekk marché Ocass, di commerçant, jàpp na ci liggéey bu baax a baax. Di sant tamit Sëriñ Mbacke Diba, moom it jàpp na ci liggéey bu baax a baax. Di sant Cheikh Sidaat Mbodj, moom it jàpp na ci liggéey bi bu baax a baax. Di sant médecin bi nga xam ne mooy Meñing Diop nekk hôpital Seexul Xadim, jàpp na ci liggéey bu baax a baax, ndax mel na ne thème yi ñu tànnoon mu jëm ci wàllu santé moo doon coordonné médecin yi nga xam ne ñoom ñoo doon ñëw di ñu jàppale ci waxtaan yi. Di sant tamit professeur Issa Gueye bokk ci commission bi, di joxe ay xalaatam, waaye di jël alalam tamit di def ci biir liggéey bi, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Waaye noonu la ñuy sante tamit mbooloo moo xam ne mbooloo mu jara sant lañ, muy al ittihad al xadimi li nasri at turas al muridi, ñu gën leen a mi ne Fawakaab. Fawakaab mbooloo la moom te ni bi mu juddoog léegi wërtamat 4 at. Li tax mu judd mooy di jàppale bindkat yi, di leen moolal seeni téere, leen ko tasaareel ci àdduna bi. Prix yee ngeen gis mu nekk ci kaw taabul yi, am na ci lu tolloog 10 téere wala lu ko jege loo xam ne ci téere yiñ jot a génnee la, ñooñu ko jàppalee ngir ñu jox ko gone yi, muy téereb Sëriñ Saalihu Salaam di min ajli iaadati qiraatil muridiya, ak téereb docteur Cheikh Gueye, docteur Cheikh Ndiaye, ak téereb Sëriñ Sambousso, doon téere yu am solo yoom te nii bokk na ci prix yi ñuy jox gone yi. Yeneen yi ci des mbokk yi ma tudd ñoo ko jaayante, muy xaalis bi topp ci liñ leen war a jox ak it yu rafet yee ngeen gis, mbokk yi ma tudd am na ci ñoo xam ne ñoo ko jaayante. Kon daal ñi ngi sant képp ko am te nii jàpp nga ci luñ mën a yëg ak luñ mënta yëg. Waaye tamit di sant mbooleem école yëpp, ndax tijjil nañu seeni buntu, nangu nañ ko ànd ak ñun. 2018 ba tey lañ tàmbali woon lii, école yi ci bokk yëpp, moo xam muy école franco arabe, moo xam muy école arabo islamique, ñi ngi leen di sant bu baax a baax. Di sant mbooleem tamit directeur yi leen bàyyi bañ mën a ñëw bokk ci liggéey bu am solo bi. Waaye noonu la ñuy sante tamit mbooleem daara yi majalis yi nga xam ne ñoo nekk Touba, ñoom it di sant seeni jàngalekat, di sant tamit seen directeur yi nga xam ne ñoo leen bàyyi bañ mën a bokk ci lii. Waaye noonu tamit la ñuy sante mbooleem ñi nga xam ne ñoo doon participer ci yëngutu yëngutu yu xam-xam yi, rawatina nag borom xam-xam yi nga xam ne ñoo bàyyi seeni yitte, bàyyi seeni soxla di ko ànd ak ñun, ndax waxtu wi ñu koy def waxtu wu tàng la, néewaana nga gis ku ko nangoo génn ci weeru koor, waaye ñoom dañuy génn di ñëw di ko ànd ak ñun, di joxe xam-xam ngir jëmmi sëriñ bu mag bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom fay leen. Waaye di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo doon organiser mbooloo mi, ndax xam ngeen barab bi ni mu bindoo taxu koo yaatu, suñ sañoon ñëpp dañuy dugg, surtout bu générateur bu di am élèves yu bëree bëri dañuy ñëw bëgg a dugg, waaye saa bu ñëwee dañuy tànn ab lim rek ñu dugg, loolu ngir rek bëgg mbir mi gën a ñoŋ, gën a jaar yoon. Ndax salle bi ni mu bindoo suñ bàyyi woon ñëpp dugg dana xat, dana tàng, dana bëri coow, te liñ bëgg a organiser dana jafe. Kon loolu école yi ñu jàppale ñu ci bu baax a baax, xam ne nombre bi ñëw bëri na bëri waay boo xamante ni dana xaw a metti ci ñuy organiser, te barab bi barabu suñu Abdou Lahad mi ngi fi, te jege na ak jumaa ji, suñ nekkee di coow ay nit romb fi, Jàpp ne dañuy def leneen loo xamante ni daa wuute ak xam-xam. Loolu na ñoo ngi sàkku ci école yi ñu koy gën di bàyyiloo xel gone yi bu ñuy ñëw, xamal leen ne nombre bi dañ ko limité. École bu ne 10 nit rek moom lañ la may nga dugg ak say candidat. Loolu nañu ci jàppale bu baax a baax. Chaque année dañ ci am jafe-jafe bu metti lool, coow li day bëri lool. Loolu yaakaar naa bokkul nag ci liy gën a ñoŋal liggéey bi. Kon ñi ngi sant bu baax ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ci bunt bi, di suñu mbokk yi ne ñoo ne ci bunt bi di régler lu jëm ci dugg beeg génn bi. Di sant tamit mbooleem ñi nga xam ne ñoo doon idaara jalsa yi, ñoom it bàyyi giñ bàyyi seen temps ak joxe giñ joxe xam-xam. Di sant tamit mbooleem ñaan ñoo bokk ci comité scientifique bi, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala may ñu ñu teewe ko ay ati at, suñu borom nangul ñu suñu koor, li des ci koor gi suñu borom may ñu ñu eggale ko, fekke ko ay ati at, te dajale ñu ci ak ngërëmal sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Maa ngi jéggulu nag kàddu yi, xëy na buñ ko joxoon keneen ci mbokk yi ma feggool dana gën a leer, dana gën a yaatu, dana gën a mat. Waaye di sant suñu borom subhanahu wa taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Mbacke Diop Khoudar, bismillah. Jërëjëf Serigne Mbacke Diop Khoudar doon waxee ci turu comité scientifique bi. Kon dañuy daal di jëkkante ak waxtu rek, wéyal programme bi niñ ko waxee léegi nii, jëmlu ci jublu ci finalu génie en herbe bi. Kon bu ko defee, ñi nga xam ne ñoo koy organiser mën nañoo daal di waaj. Ñu lim délégation yi nga xam ne jot nañu fee teew. Bokk na ci oustaz maam Serigne Ndiaye, ma nga bàyyi ko institut Fathul Manan, monsieur Alioune Touré, Serigne Mame Mor Wade moom moo fi teewal Serigne Mortada ibnu Serigne Saliou Mbacké, Serigne Cheikh Diop ak Serigne Moustapha Diouf ñoo fi teewal institut Al Khalil, Serigne Sidi Mbacké ak Serigne Saliou Mbacké ñoo fi teewal institut Al Khadimiya, Serigne Abdou Khadr Silla ak Serigne Khadim Diop ñoo fi teewal Al Wafa bu Daaru Muxti, Serigne Assane Ndiaye ak Serigne Bassirou Diop ñoom itam teew nañu ci jataay bi. Inspecteur Abdou Hakim Lo moom it teew na ci jataay bi, Serigne Fallou Bousso Thierno, Serigne Mortala mu Serigne Ndiogu Mbacké, Serigne Sidi Mbacké, ñoom ñooy délégation bi nga xam ne bàyyeekoo nañ ci Serigne Modou Mahfous Mbacké, ni ko sëñ Mbacké lime léegi. Di leen fàttali rek ne édition ren bi ñu ngi ko daal di darajaale sëñ Modou Mahfous Mbacké, moo tax délégation bu takku ñëw nañ ci ndaje mi. Serigne Guèye ab conférencier moom itam ñëw na. Délégation daayira Muxaddamatul Xidma ñoom itam agsi nañ ci teewaayu Serigne Cheikh Abdou Bousso. Waa Hizbu Tarxiya ñoom itam teew nañ, ndax seen diggante ak Daaray Kamil, seen diggante ak Serigne Moustapha, ak seen diggante ak mboolem yoonu murit wépp rek, macha Allah, moo tax teew nañu tey ji ci bis bi ci njiitu jëwrin Serigne Youssou Diop, ànd ak Serigne Sidi Omar Mbacké, Serigne Mouhamadou Lamine Diouf ak Serigne Alioune Seck. Kon loolu moo fi jot a teew ci ay délégation. Xam naa fii ak ñuy noppi, bu yeneen ñëwee ñu daal di ko ci yokk. Kon dañuy daal di jébbal kàddu gi rek ñi nga xam ne ñooy organiser finalu génie en herbe bi, su ko defee ñu doxal ba ca kanam, incha Allah rabbi. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina Muhammadin almakin, Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu nuyu bi gën a sell, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wii ñu nekk, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu nangul ñu jaamu Yàlla yi ñu ci def yépp te fulal ñu ko, te ñu teewe ko ay at yu baree baree bari. Di leen dalal ci barab bu sell bi ñu nekk, di barabu xam-xam, te liñ fiy def lépp di yënguti xam-xam. Ñi leen am mbégte ci seen teewaay yéen ñëpp. Ngir njëkkanteeg waxtu wi nag, comme sëñ Mbàkke Jóob leeral na liñ fi doon def lépp, ci loolu lañ nekk ngir tëj ko, te loolu bokk na ci nag jongante yi nga xamante ne bi moo doon am ci diggante école yi. Jongante biñ ciy njëkk a amal nag mooy jongante boo xamante ne bi day nekk ci diggante école arabo islamique yi, mooy ñi nga xam ne dañuy jàng arabe ak diine. Ñooñu école yu baree bari bokkoon nañ ci, lu mat 10 école wala lu mat 8 école yoo xamante ne bi ñaari ñoo ci génn dem final. Ñaar ñooñu, ki ci njëkk mooy muassasatul Afiya, di ab daara ju am solo joo xam ne daa boole njàng mu bees mi ak njàng mu yàgg mi, te sëriñ Abdul Ahad Bousso Afiya jiite ko. Ñoom biñ defee jongante ci ñi dem final la ñu bokk. Ñu ngi leen di dalal jàmm bu baax, di woo seen ndaw mu ñëw teew. Ki muy war a feggool jongante bi mooy centre Soxna May Muuna Mbàkke bu Foraas bi nga xam ne Azhar la topp, Te sëriñ Xat Fàkk Kabla Sey mii ma dendeel nekk directeur ba, moom it moo ñoom ñoo dem final, war a daje ak Muassasatul Afiya. Kon ñaari ñooñu la ñuy njëkk a def seen jogante, buñ noppee soog di jàll ci yi ci des. Bu ko defee ñu diglu laaj yi bu baax. Équipe bu ci nekk dañ lay jagleel say laaj yi bopp nga tontu ko. Bu noppee ñu xool ñi ëppale ay poñ, ñu xool ki ci raw mu daal di jël ndam li. Bu ko defee ñu xam ne xëccoo ci xam-xam la, amul ku perte, amul ku gañe, ñëpp ay gañe, ndax ñi fekkee ñëpp kenn ku ci nekk da nga ciy jariñu ci li ñuy wax. Yow miy wax da nga jariñu, ñiy fekk dañuy jariñu, kon ñun ñëpp ñooy gañe, ñu jàppee ko noonu. Di leen dalal jàmm yéen ñëpp. Laaj bi ci njëkk, Muassasatul Afiya ku leen teewal? Muassasatul Afiya ki leen teewal na présenté wu, wax seen tur.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Serigne Fallou Bousso, ànd ak sama mbokk Serigne Ousseynou Lo, ñu jógee Muassasatul Afiya li dirasaat al islamiyya.
Jërëjëf, ñu ngi lay dalal jàmm bu baax. Markaz Soxna May Mbàkke, ñoom it mën nañoo présenté wu.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Man maa ngi tudd Xaadim Jaxate.
Xaadim.
Xaadim Jaxate. Ki ma àndal mi ngi tudd Issa Diouf.
Issa.
Issa Diouf.
Ñu ngi leen di dalal jàmm bu baax yéen ñëpp, di leen ñaanal bu baax. Laaj bu njëkk bi dañ leen koy jagleel Muassasatul Afiya. Laaj bi day wax ne suuf si day wër boppam. Buy wër boppam nag lan lay jur? Wër gi muy wër boppam lan la jur? Suuf si dafay wër boppam ba noppi tamit day wër jant bi, waaye wër gi muy wër boppam am na lu muy jur. 45.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bu dee suuf si wër gi muy wër boppam, li muy jur mooy maanaam année yi, jeexuk année yi nga xamee ni ma mooy yi nga xam ne mooy ñu xam tàmbalik année yi ak jeexuk année yi daal.
Yaakaar naa am na beneen tontu ci mbooloo mi. Taaqubul layli wan nahaar, te mooy guddi yi ak bëccëg yi, loolu lay jur. Wër gi muy wër boppam mooy indi guddi ak bëccëg. Waa soxna Maymuna, laaj bi moom it lu mel noonu la, mooy wër gi suuf si di wër jant bi lan lay jur? Suuf si day wër boppam mais day wëraale jant bi. Wër gi muy wër jant bi lan lay jur?
Loolu natija mi ngi doon as sana at mi ci lay juddoo ci suuf si wër bi muy wër jant bi.
Déedéet, laaj tontu boobu baaxul. Aha, mooy jur alfusulul arbaa mi ngoog, mooy li ñuy tuddee jamono yi, lu mel ni noor, nawet, sedd, yu mel noonu, ñeenti session yi am, loolu lay jur, wër gi suuf si di wër jant bi. Laaju ñaareel bi, waa Muassasatul Afiya, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na koo xam ne daf koo dàkkantele ak tiibul mutayyab. Dafa doon fëgg ci buntam ngir dugg si, waaye bi mu dugg see mu ne marhaban bi tiibil mutayyab. Kooka kan la? Mooy ku baax ku ñu baaxal ki, loolu lay firi. Maa ngi dalal ku baax ku ñu baaxal ki. Kooka kan la ci jublu? Jeex na. 30 baax na. 30 secondes ngeen am, ngeen bàyyi ko xel, 30 secondes. Ñu ngi dafa mel ñu ngi tontu. Acca, bismillah.
Mi ngi nekk Ali ibn Abi Talib.
Ali ibn Abi Talib. Tontu boobu am na beneen bu wér, boobu wérut. Ku ko xam ci yéen? Mi ngi nekk Ammar Ibnu Yaasir. Ammar Ibnu Yaasir moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dàkkantele woon loolu. Waa soxna Maymuna, même laaj bu mel noonu, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, astafurlah, mooy am na ci boroom xam-xam yu mag yi ku ñuy dàkkantele imaamul xaramayni. Kooku mooy kan? Boroom xam-xam la bu siiw.
Boo xam ne ñu ngi koy dàkkantele imaamul xaramayni, ndax nekkoon gum nekk Makka ak Madina, yàgg fa lool di jàng, di jàngale, di ubbee, ba tax ñu tuddee ko imaamul xaramayni.
Al imaamu Malik radiyallahu anhu.
Imaam Malik moom imaamu daaril hijra lañ koy tuddee, imaamu daaril hijra. Imaamul xaramayni kan moo xam fii ci mbooloo mi? Acca, waxal ca kaw. Imaam Abdullah. Imaamul Juwayni, aywa, imaamul Juwayni. Imaamul Juwayni mooy Abdul Malik Ibnu Abdullah Ibnu Yusuf al Juwayni bi nga xam ne sëriñu imaamul Ghazali la woon, moo ko jàngal, doonoon boroom xam-xam bu mag bu dëkkoon Naysaabuur, waaye dafa jóge woon ñëw Makka ak Madina, yàgg fa di fa jàngale, di fa ubbee, ba tax ñu tuddee ko imaamul Xaramayni. Muassasatul Afiya, laaj bi mu ne APIX lan lay tënk? APIX ci Sénégal am na benn agence bu ñu tuddee APIX, dafa am lu muy symbole, lu muy tënk. Tënk boobu lañ bëgg nga tinkil ñu ko. APIX, waaw, benn organe la boo xam ne dañ ko sos mu topp état bi, organe bu mag bu siiw boo xam ne noonu lañ ko tuddee APIX. Kii ko njëkk a jiite fii ci Sénégal jigéen la woon, ci jamonoy président Abdoulaye Wade moo ko sosoon. Mooy organe bu rëy rëy fii ci Sénégal, ñu xam ko. Te boo waxee li muy tënk rek da nga xam li muy liggéeyee. Jeex na. Waaw, nee nañ heure bi jeex na. Ci mbooloo mi wala ñu wax ko mu gaaw rek ndax temps bi mi ngi ñuy jàtt. Mooy agence de promotion des investissements et des grands travaux, mooy agence bi nga xam ne moo yor investissement yi ak liggéey yu mag yi ci état bi. Agence boobu moom la ñu tuddee APIX, muy bu am solo. Laaj bu mel noonu moom la ñuy laaj soxna May, mooy BCEAO lan lay tënk? BCEAO yaakaar naa lu siiw la, lu ñëpp xam, lu ñu bari xam BCEAO.
Banque. B, banque.
Aywa.
C, centrale. O. A, Banque centrale Afrique Ouest.
Banque centrale
Afrique de l'Ouest.
Manqué na de, manqué na de.
B, C, Banque centrale.
Aywa, C après E moo ci tegee.
Économie Afrique de l'Ouest.
Laaj bi manqué na de, foofu rek la manqué, mooy E boobu, te mooy état, Banque centrale des états de l'Afrique de l'Ouest, mooy banque bi nga xam ne moo tënk réewi Afrique yi féete sowu jant. Bu ko defee laaj yi nag, yéen ñaari équipe yi, ku njëkk a yëkkati sa loxo rek moom moo koy mooy jagoo laaj bi ci ñaari équipe yi, muy Soxna May ak Muassasatul Afiya. Équipe bu ci nekk tamit day tànn kenn, maanaam kenn yëkkati rek tontu. Ngeen diglu laaj bi bu baax. Sart yi tamit mooy bu ñuy laaj da ngay diglu ba laaj bi daanu ngay soog di tontu. Bu fekkee xam yëkkati nga te daanooguñ, dañuy jàpp ne xam nga, dañ lay jox nga tontu. Boo ko tontuwul dañ lay wàññil genn wàllu poñ ndax yëkkati gi nga yëkkati te xamoo ko. Kon bàyyi leen xel bu baax. Laaj bi mu ne ci saari alxuraan yi am na saar boo xam ne moom la ñu tuddee suuratu ni'am, dañ ko koy tuddee, tudd ko dëgg-dëgg nag, waaye dañ ko koy tuddee ndax yàlla daf ciy wax ay xéewal yu bari. Kan la? Ban école? Forage. Aca waa forage nañ tontu. Ban saar la? Ku yëkkati kay da ngay tontu, amul diisoo de, ku yëkkati da ngay tontu directement. Loolu mooy sart bi.
Waxata laaj bi.
Déet, loolu mënta am.
Suuratu Naxli.
Suuratu Naxl mi ngoog. Suuratu Naxl saar la boo xam ne sunu borom daf ciy tudd xéewal yu bari ba tax ñu tuddee ko suuratu Ni'am. Ñaareelu laaj bi ba léegi, ku njëkk yëkkati sa loxo. Ban boroom xam-xam ci xam boroom xam-xami lislaam yi moo njëkk a taalif li ñuy tuddee mawsua arabiya lil mustalahat al ilmiya, li ñuy tuddee encyclopédie jëm ci wàllu concept scientifique yi nga xam ne moo ko njëkk a dajale? Al mustalahat al ilmiya, concept scientifique yi, moom moo ko njëkk a dajale def ko li ñuy tuddee encyclopédie, mu nekk mawsua arabiya, mawsua ilmiya arabiya. Mu doon boroom xam-xam bu rëy bu siiw.
Al imaamul Buxaari.
Imaamul Buxaari ci wàllu xadis la gën a siiwee. Kii moom ab scientifique la boo xam ne xamoon na mathématique, xamoon na astronomie, xamoon géographie. Xam-xam bi ñuy tuddee jabr ci wàllu mathématique moo ko sos. Ñi koy tuddee ku ko xam?
Haysham. Haysham.
Alxawarzimi, Muhammad Ibnu Musa Alxawarzimi, moom moo njëkk a sos encyclopédie boo xam ne ci arab day dajale concept scientifique yi. Tontuwul kay, Haysam la wax, tontuwul. Ab scientifique la, waaye Haysam scientifique la, mais bokkul, taaliful loolu. Ñetteelu laaj bi ba léegi ci yi ñuy xëccoo la, mooy dafay laaj mal farq bayna al itnaab wal ishaab. Dañuy wax atnaba di wax ashaba fil kalaami, lan mooy seen différence? Kan moo njëkk a yëkkati? Ñoo yëkkatee ndoo. Ah, kii mooy wax waaw. Aywa.
Naam, kooku muy nekk.
Déedéet, déedéet, bul tontoogu ndax fo ñu soppi loolu, ndax ñoom ñoo yëkkatee ndoo. Aywa, laaj bii mooy mal farq bayna al kazibi wal buhtaan. Mal farq bayna al kazibi wal buhtaan. Kan la? Aca al afiya.
Bu dee kadib moom mooy waxal nit loo xam ni maanaam li nga waxal nit buxtaan daal mooy sosal nit li ngay wax defu ko. Bu dee kadib nag mooy wax loo xam ne amul rek mutlaqan. Bu dee buxtaan moom mooy sosal.
Benn lañ di.
Ah.
Ma ne li nga wax ñaari benn lañ di, amul différence. Te différence bi lañ la laaj, lu leen séparé. Wax lu amul mooy nga wax lu dëppoowut ak li am ak sosal nit. Lan moo leen séparé?
Waaw, bu dee Waaw, bu dee buxtaan.
Aywa, mooy. Aywa, ñi àtte nee na tontu nga ba noppi, li nga tontu loolu la ñuy jàpp. Te am na sew-sew bu ci am, am na sew-sew bu ci am, mooy buxtaan. Li tax ñu tuddee ko mooy koo ko defal day aywa. Soxna May, amul diisoo moom it, da ngay gaaw tontu rek mu gaaw.
Kasib mooy wax loo xamee ni amul. Bu fekkee kasib mooy nga wax loo xamee ni amut. Bu fekkee buxtaan nag mooy nga jiiñ nit loo xamee ni defu ko te yow xam nga ni defu ko.
Ñoo yéen ñaar yéen a bokk lu ngeen wax. Liñ ciy jàpp rek mooy dañ leen joxaat beneen laaj, mais li ñuy jàpp foofu mooy al buhtaan moo gën a rëy al kazib, parce que al buhtaan huwa allasi yubhitu saami'ahu. Koo ko waxal day gëlëm, jaaxle ci li nga ko wax, ndax li nga ko wax, li nga ko waxal dafa amul. Waaw, baax na, sorewuñ ci li ngeen wax, mais nañ ko la remplacer beneen laaj mooy ah ñaar laaj la woon. Waaw, jërul remplacer, waaw, tontu, d'accord. Aywa, laaj bi mu ne, aywa, laaj yi jeex na. Léegi li ñuy defaat mooy équipe bu ci nekk dañuy xool ku ci ëppale point, ñu xool maxaawir yi proposé leen ko. Ki ci ëppale mooy tànn bu njëkk bi, mooy tànn bu mu ci bëgg ñu laaj ko ci. Bu noppee ki ci des tànn yi ci tege bu mu ci bëgg. Kon dañuy jox ñu doon noté poñ yi, ñu xool ku ci ëppale. Mu asatul Afiya, am nga fi ñaari maxaawir, yaay tànn bu la ci neex. Bu noppee ki ci des jël benn bi. Mixwar bi am na ci boo xam ne ci Sénégal la jëm, am na ci boo xam ne ci murit gi la jëm, boo xam ne ci Sénégal la jëm ci anam gu yaatu, ak laaj yoo xam ne ci murit gi rek lay aju. Yaa ci tànn bu la neex ñu posé la ci question. Mu asatul Afiya.
Waaw, murit gi lañu jël, murit.
Ah, murit gi.
Murit gi.
Aywa, ci murit gi laaj bi mu ne lan mooy turu cosaanu Poroxaan? Poroxaan lan mooy turu cosaanam?
Furqaan.
Al Furqaan mi ngoog, laaj boobu wér na, tontu boobu wér na. Ñaareelu laaj bi ci murit gi mu ne Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu am na mbokk mu jigéenam moo xamante ne bii jamono yi sàmbaaboo yi di fëkk nit ñi, dañ koo fëkk ba kenn xamatul fu mu ne. Kooku nu mu tudd? Nga xam ne mag Cheikhul Xadim ñoo bokk lépp. Jamono yi Sénégal amee nit ñi ñu leen di fëkk di leen yóbbu, jamono yooyu lañ ko fëkkoon, mu disparaître ba kenn xamut fu mu nekk. Kooku nu mu tudd? Koo xam ne ñoo bokk ndey ak bàyyi, te ko doon topp, yaakaar naa waxtaan yi ñu doon def fii doon na fi rot. Ah, jeex na, jeex na, heure bi jeex na. Mi ngi tudd Soxna Fatima Mbàkke. Soxna Fatima Mbàkke la tudd. Ñetteelu laaj bi mu ne am na ci doomu Cheikhul Xadim yi jigéen gu jàmbaare goo xamante ne bii daf daa liggéey, ñu xamee ko ci liggéey, mu daa wut ay liggéeykat yu koy ràbbal ay sër, ay liggéeykat yu koy defaral ay ñam, ay liggéeykat yu koy defaral ay rideau, nga xam ne daal xeet yu bari daana ci liggéey, te doon doomu Cheikhul Xadim, siiw ci lool. Kooku nu mu tudd? Te doomam ju jigéen la. Siiw ci defar ay ñam, ci defar ay rideau, defar ay napp, xeet yu mel noonu.
Soxna Fadja.
Soxna Fatija, Fatija, déedéet, doonu ko. Waa Foras a amul radda. Aywa, public. Aha, soxna, ah, déedéet. Aha, soxna Maymuna, déedéet. Soxna Muslimatu, waaw kay, soxna Muslimatu moom amoon na entreprise bu am solo boo xam ne daana liggéey ay ñam ba daa jaay état bi sax, daa liggéey ay xeet yi ma tudd yépp. Kon say laaj jeex na. Ki ci tege moom benn sapi, benn mixwar la dese, mooy Sénégal, ci lañ ko mën a laaj, te mooy forage. Waa forage, laaj bi mooy li ñuy tuddee administration territoriale ci Sénégal, ban ministère la topp? Am na li ñuy tuddee administration territoriale, te mooy préfet yi, gouverneur yi, sous préfet yi, arrondissement yi, wala gouverneur, préfet, sous préfet. Loolu la ñuy tuddee administration territoriale. Ban ministère la topp?
Ahmadou Bamba Cissé.
Ban ministère? Ministère laa wax de, waxuma ministre. Ban ministère la topp?
Waziru daaxili.
Wisaara, wisaara, waxuma wazir de, wisaara.
Al wisaaratu daaxili.
Waaw kay, al wisaara daaxilee, tontu boobu wér na. Ministère de l'intérieur, ñoom lañ topp. Ñaareelu laaj bi mu ne ñan la ñuy tuddee junuudu liqtisaad, les soldats de l'économie? Ñan la ñuy tuddee ñooñu? Ñan la ñuy tuddee loolu, les soldats de l'économie? Xam nga am na ñuy tuddee les soldats de feu, am ñuy tuddee les soldats de l'économie, junuudu liqtisaad.
Wisaaratu zaraa.
Déedéet, ay nit lañ, ay jëmm lañ yu ñuy tuddee loolu, les soldats de l'économie. Aywa, public. Aha, aca, impôt et domaine, les douaniers, voilà, al jumrikiyuun, les douaniers, ñoom la ñuy tuddee les soldats de l'économie. Ñetteelu laaj bi mu ne ci ban royaume ci royaume Sénégal yi ca la xew-xewu Talaatay Ndeer xewee woon? Ci ban royaume la amee woon Talaatay Ndeer? Sëñ Fallou.
Mamlaka bi ngay laaj wala jëmmi?
Waaw, mamlaka bi.
Jolof.
Jolof, déedéet. Aha, Waalo mi ngoog, mamlakatu Waalo foofu la amee woon. Aywa, laaj yi dañuy del siwaat, kenn ku ci ne da nga ciy am ñaar, équipe bu ne. Waa Muassasatul Afiya, laaj bi mu ne ban jigéen mooy bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sàngaloon boppam, wàcc ci biir bàmmeel bi dugal ko? Aywa, waa Muassasatul Afiya, Muassasatul Afiya. Sëñ Fallou, jeex na.
Sayyidatna Khadija.
Sayyidatna Khadija, déedéet. Aha, soxna yi côté bi, Fatima bintul Asad mooy waajuru Seyduna Ali. Waaye fii ci murid gi tamit am na koo xam ne Cheikhul Khadim defaloon na ko lu mel noonu. Waaw, moom laay jox ñi, moom laay jox ñii nii waa Foras. Waa Foras, Cheikhul Khadim am na ku mu defal lu mel noonu, koo xam ne bi ñu koy denc moom it wàcc na ci biir bàmmeelam.
Ñun ñoo ko moom.
Yéen waa Foras, waaw.
Fatima Issa Diop yaay Maam Thierno. Fatima Issa Diop yaay Maam Thierno.
Soxna Fatima Issa Diop mi ngoog, tontu bi wér na, yaay Maam Thierno. Laaj bi ci tege waa Muassasatul Afia ñoo ko moom. Mu ne am na benn réew, am na benn dëkk boo xam ne mi ngi ci biir benn réewu arab, doon dëkk bu siiw boo xam ne ci téere yi ñu jàng ci xam-xam mi ngi ci, ba noppi doon dëkk bu bari ay jeexit ba nga xam ne UNESCO daf ko classifié ci li ñuy tuddee patrimoine mondial. Muy dëkk bu siiw bu bari ay jeexit, te ci téere yi ñuy jàng fii ci majalis bi sax dañ koy tuddaale. Am na ci dëkk boobu mooy ban? Dañ koy tuddee tamit Madinatu Shams, dañ koy woowee Madinatu Shams. Waaw, Muassasatul Afia ñoom moom laaj boobu.
Madinatu Bayruut.
Madinatu Bayruut.
Bayruut. Waaw.
Jege nga ko de, waaye doonu ko nag. Ca Lubnaan la nekk te jege na Bayruut lu mat 84 kilomètres la ko jegee. Tudd ah public Baalabak mi ngoog, Baalabak. Aha, yonent Yàlla Ilias foofu la nekkoon. Aywa, waa Foras seen laaj mu ne am na dëkk boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa béggaloon ay saxaabaam ne leen da ngeen ko ubbi Ba pare tagg armée ba ka nar a ubbi ji, tagg tamit buur ba ka nar a yilif, muy xaddis bu wér boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, ñu dem ba mu am ay siècle loola am. Dëkk boobu ban dëkk la?
Constantiniya.
Constantiniya boobu tontu wér na, te mooy Turquie fi ñu toll nii, Istanbul. Léegi ñaar laaj yi da ngeen koy xëccoo, ñaar rek la, ku njëkk yëkkati sa loxo ngeen xool bu baax. Laaj bi mu ne foofu la laaj yi di yem nag, fa lay jeexee. Mu ne ban président Iran moo njëkk ñëw Sénégal? Aca al afiya.
Rofsan Jaan xaw ma Rofsan Jaan la.
Waxal mu leer.
Rasfan Jaan.
Waxaatal.
Rasfan Jaan, Rasfan waaw.
Yow moom bokkoo, da ngaa far. Waaw, nañ ko accepté rek, baax na, ndax dafa kii rek. Rafsanjani noonu la fàkke woo ko Rafsanjani, Hashimi Rafsanjani mi ngoog, mooy président Iran bi njëkk ñëw Sénégal. Aywa, ba léegi xëccoo la, ku njëkk yëkkati sa loxo. Mu ne laaj bi mu ne kan ci magi taalibe yi moom lañ daa dàkkantale nibraasu njàmbur, nga xam ne dafa bari woon xam-xam bañ koy tuddee làmpum njàmbur, doon magu taalibe murit. Kan moo njëkk yëkkati? Foraas aca. Aywa, na gaaw.
Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana.
Ah, moom nekkutoon njàmbur de. Ah, am na radd aca. Alaafiya. Ci taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi la doonoon boroom xam-xam ca njàmbur, ñu ko daa tuddee nibraasu njàmbur, làmpum njàmbur bi, ngir bari gum bari xam-xam.
Cheikh Makhtar Bintaloo.
Sëriñ Maxtaar Bintaloo ko bari woon xam-xam la, macha allah, waaye daawuñ ko wooyee noonu. Sëriñ Mor, sëriñ mi nga Sëriñ Mor Fallou Sëy, Sëriñ Mor Fallou Sëy, macha allah, moom lañ daa tuddee nibraasu njàmbur ngir bari gum bari xam-xam. Dëkk ba mu dëkk, Sëriñ Maamoor Anta Sali jàngee na fa, muy dëkk bu am solo. Kon foofu la laaj yi yam, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Aca laaj yi mi ngi ñaari question lay doon moom it ngeen ah waa nañ jox kenn ku ne benn rek. Waaw, ñi yoroon poñ yi nee nañ da ngeen a yamoo, dama leen fàtte wax loolu, da ngeen a yamoo, yéen a tolloole ay poñ, moo tax dañ leen indilaat ñaari laaj yu leen mën a séparer ci lu gaaw nag. Ku ne benn, waaw, kenn ku ci ne dañ lay jagleel benn, ku ci tontu rek bu ko defee yow yaay jël ndam li. Xaaral ma la sëñ Asan, sëñ Asan tànnal ma ci boo tànn, xoolal ci nga tànnal ma, tànnal ma, yow yaa may tànnal. Léegi damay jox sëñ Asan, dama fay yor laaj yu bari, moom moo may tànnal ñaar ñaar yum ci tànn rek ma laaj leen ko, ñu daal di tëj. Wala ñu laaj. Aywa, waa muassasatul afiya, laaj bi mu ne dañoo bëgg nga jox ñu turu Abu Lahab dëgg-dëgg, ban tur la tudd dëgg-dëgg? Aywa, yaa ko moom, waxal.
Abdul Uzza.
Abdul Uzza mi ngoog, ibnu Abdul Muttalib, boobu wér na.
Waa Foras moom it laaj bi mu ne ayna wulida Bilal Ibnu Rabah, fan la juddoo? Bilal Ibnu Rabah fan la juddoo?
Xabasa.
Xabasa, loolu wér na moom it. Aywa, waa Foras laaj bi mu ne alxuraan bari na ay ndigal lool. Waa muassasatul afiya, alxuraan ay fi'l amr bari na ci lool. Ban fi'l amr moo ci njëkk a ñot rot ci bu ñu fekkee dañoo tàmbalee ca bopp kaamil bi? Bu ñu tàmbalee ci bopp kaamil bi, ban fi'l amr moo ci njëkk a ñëw? Boo tàmbalee ci Baqara.
Mi ngi nekk yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum.
Yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum, mi ngoog, loolu wér na. Waa Foras laaj bi ba léegi lu mel noonu lay doon, mooy alquran ban fi'l amr moo ci mujj ñëw? Ban fi'l amr moo ci mujj ñëw ci wàcc bi?
Ban ndigal moo mujjee wàcc?
Moo mujj wàcc, waaw.
Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah.
Macha allah, ba léegi. Aywa, beneen laaj a ngi nii. Waa muassasatul xadimiya al afiya, pardon, mu ne Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu kan moo ko daa ñawal ay yéreem, koo xam ne ku ci siiw la? Garaaw la. Jël ci temps bari na de. Aywa, na gaaw tuuti, sëñ Fallou.
Sëñ Daam Abdourahmane.
Sëñ Daam Abdourahmane, déedéet, sëriñ Abdul Xaadir Silla moo ko daa ñawal. Waa Foras li ñu leen di laaj mooy xanaatul Jazira kan moo fa njëkk a def journal bi mu sosoo 1996? Ban journaliste moo fa njëkk a def journal te ci jamono yii ñu nekk génn na àdduna? Ci période bii ñuy waxee nii ci la génn àdduna. Waa Foras, xanaatul Jazira télé bu siiw la boo xam ne ki fa njëkk def journal ci semaine bii ñu nekk ci la génn àdduna, dund 76 ans. Ci yàlla lii de mu ngi bëgg a metti. Di ñu dimbale boog tontu. Aywa mbooloo mi, Ali Larijani Iran la moom, dañ koo coup d'état tey, dañ koo rey tey jii ci sànq rek. Jamal Rayaan mi ngoog, Jamal Rayaan, yàlla na ko yàlla yërëm, journaliste bu siiw la woon foofu, faatu na semaine bi. Aywa, séddale benn. Aywa, laajal ma ko ndax nga war a leen séparé. Si Asan, laajal ma boobu. Man de li ma yor mi ngi bëgg a jeex. Aywa, naa jox sëñ Asan boobu ba xam man yi ma yor mi ngi bëgg a jeex. Ay sëñ Asan.
Dañ koy xëccoo.
Dañ koy xëccoo, waaw.
Asalaamaaleykum. Xam naa yéen ñëpp ay jàmbaar ngeen, waaye faaw ñu teqale leen ci benn laaj. Daara ju mag yoo xam dañ fay denc ay téere, dañuy laaj ku jëkk yëkkati rek, dañuy laaj ban année lañ ko sos. Daaray kaamil ban année lañ ko sos? Ana sëñ Fàllu nooy ko? Waaw, léegi ab laaj a ngi nii, wàcc leen loxo yi. Al furuq, kenn yëkkati yéen. Mal farqu bayna al israafi wa tabzir? Ah, sëñ Fàllu, ñan?
Forage, waaw, bisimilah. Al israaf wa tabzir.
Al israaf wa tabzir, ah.
Waaw.
Al israaf moo nga yàq, def ci alal, def ci sa alal loo xamee ni lu baax la, mais da nga caa def ci anam goo xam dafa ëpp.
Al israaf nga ne?
Mooy nga def ci alal ci loo xamee ni lu baax la, waaye li nga ci def dafa ëpp.
Waaw.
Bu fekkee at tabzir mooy li ngay def ci sa alal, loolu dafa baaxul aslan.
Waaw. Al ijaabatu saxiixa. Al israaf mooy nga fi nga def nga fi, waaw, noonu la. Al israaf fi nga ko def foofu la, waaye daa ëpp. Waaye dee tabzir nag fi nga ko def baaxul, waaw.
Aywa, jërëjëf, yaakaar naa loolu leer na. Bu ko defee ñu ngi woo beneen équipe, ñi ngi leen di ndokkeel waa mu as waa Foras ci ngañaay gu am solo googu. Yéen ñaar ñëpp ay jàmbaar ngeen. Li ñuy def mooy ñu woo ñi war a def musaabaqatul mutun, ñi ñëw mu gaaw. Musaabaqatul mutun mi ñi ko war a seq mooy Daarul Maarif bi nga xam ne moo nekk ci jumaa ji, Sëriñ As Jaxate jiite ko, ak mu assasatul xadimiya bi nga xam ne Sëriñ Murtala Touré moo ko jiite. Waaw, benn baax na. Waaw, Sëriñ Asan ñëw. Sëriñ Asan Diouf mooy présenté boobu ci lu gaaw nag, ngir ñu njëkkante ak taa bi, ndax bi jël na waxtu bu bari, ñu ngi koy jégalu.